Loolu rek dafay seral xol. Waaye aussi di profito di jaale famille Jean Paul, ndax ñun acteurs yi ñun ñoo ñàkk.
Dëgg la, yéen a ñàkk.
Acteurs yi ñun ñoo am décès bu metti boo xamante ni si bu nu bett la.
Dégg naa nit ku baax.
Di mastawu famem, di mastawu képp koo xamante ni si jege ñaaleem la. Nekkoon nit ku baax. Don de social yi ñu doon def di ko yóbbu ci prison yi. Lu ci mel ni camp pénal ak yeneen prison jigéen yi nekk Tëngéej, mu da ci daan def coono. Waaw, da ci daan dox, da ci daan wax, da ci daan def pas-pas. Vraiment maa ngi koy jaale acteur u Sénégal yépp. Jean Paul vraiment di ko mastawu aussi tamit famem. Waaye aussi di jaale soxna
Fatou Kiné Deme.
Fatou Kiné Deme nekk TFM, nga xamante ni si moom it yal na ko Yàlla yërëm. Xaaree ko àjjana.
Amiin.
Te yéexeenu.
Amiin.
Waaye tamit di nuyu Sénégalais, di nuyu nag suma président. Waaw, fi mu ne moom heure mu ñëwee ci plateau bi rek danaa ko nuyu. Ah, ndax vraiment ragal péete dafay xañe wërsëg.
Loolu moom wolof da ko wax.
Ragal péete dafay xañe wërsëg. Muy président Mamadou Yatta Saay, le candidat de la jeunesse de suma baay. Waaw, di woy.
Nit bàyyoo nañ ko.
Defar màggal gi nag. Waaw, defar màggal gi ba mu
Boo ko booleeg ñun mu ñëw sponsorisé.
Day ñëw, dafay ñëw, faa mu ñëw. Waaw, faa mu ñëw fi mu ne.
Ñu ngi koy
Ndax fi mu ne moom timbax rimbax rek. Moom fi mu ne fu mu xam ne maa nga fa. Moom loxoom dana fa dugg.
Dëgg la.
Waaw, di ko nuyu.
Social ku baax.
Ku nit ku social, président Mamadou Yatta Saay kenn gënu ko ci réew mi. Màggal gi joxe na ay nag, joxe na ay paas, joxe na soble ak pombiteer, joxe na dëwlin, joxe na tamaate. Waaw.
Ñu ngi koy xaar mu sponsorisé ñu.
Kon jeex na.
Jeex na tàkk.
Waaw kay.
Boga, dalal ak jàmm, mon frère.
Jërëjëf.
C'est un plaisir toujours de partager ce plateau de Gis Gis ak yow, ndax li ñuy wax rek ci xel mi, ci xale mi, waaye itam ca mag ña. Donc ñaari nga daal di dajale rek, macha Allah, di ko partager ak ñun ci sa ay analyse yu am solo lool. Waaye suñu pap nag mooy suñu kilifa, mu di Père Mbaye Mangoné, nga xam te ne mooy borom gis-gis. Da ngay dox ñu ne ana père. Père, noo màggalee papa? Ziyaar naa la.
Waaw, màggal rek, màggal. Ziar naa la faama. Di wax barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Ablahi borom dër bi. Rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu Yàlla may sutura ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal réew mépp. Faama, ñaanal naa la. Nga ànd ak gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Gaaw a adapté wu. Loo amul ci yow la. Lu ma lay yéene wut amul ci këru àdduna.
Wax nga ma ko de.
Di ñaanal Sofia Diatta, di ñaanal sama chéri bu baax a baax a baax, Aminata Zahra, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax. Waaw, Aminata Zahra, maa ngi lay ñaanal. Di ñaanal ñëpp waa réew mi tout, di leen gërëm, di leen sant. Di ñaan jàmm suñu borom def ko ci réew mi.
Amiin.
Di ñaanal samay mbokk. Waaw, sa mbokk ah.
Ma ne mbokk lu am solo.
Waaw, mbokk dafa am solo lool, ndaxte maa ngi gërëm sama sang yëpp, di leen ñaanal. Waaye ñi ma mujjee gisee, rawatina May Santa Fall, maa ngi lay ñaanal, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy maam Ablaye Fall, sama sang boobu, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, mujj gu rafet, Yàlla ubbil ko buntu wërsëg, buntu ngëneel, buntu xéewal, buntu baabul xéeri.
Amiin.
Yiir ko, aar ko, làq ko fa yàq ak gut ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Ndax xamal tax Anta day jëmm joo xam ne mbokk man mii su ma fekkoon nu rey ma, toj ma, nar ma, saam ma, su ñëwee mën na maa tiqat cër bu nekk mu delloo ko fa mu newoon.
Macha Allah.
Déggoo de, de ak déggoo, loolu xajul fii. Waaw, ba xajul fii, loolay mbokk.
Looluy mbokk mooy moo sañ am sañ-sañ bu.
Déedéet, dugg nu ci sañ-sañ. Maanaam xam nit, xam nit, xam nit, xam nit. Bëgg mbokk, xam mbokk ba cër bu nekk xam nga fa mu jóge woon.
Dëgg la, dégg.
Moo tax may la suñ ko reyee, toj ko, saam ko, nar ko, tong tong ko, su ñëwee mën na koo dajalewaat, rassemblé ko, cër bu nekk mu delloo ko fa mu nekkoon.
Da koy Dëgg la, xam dégg naa léegi.
Daa xaw a xóot de, dégg nga rek.
Dégg naa papa bii, dégg naa ko. Mooy sori na ci yow te xam na la.
Déedéet, du ci man.
Ah, ci ñëpp, ci ñëpp.
Waaw, mooy ku ràññee. Loolu mooy ku ràññee. Suñu jàppee ngi rey ko, toj ko, saam ko, def ko nar, su ñëwee ci biiri bokkam, cër bu nekk mën na koo jël delloo ko fa mu nekkoon, rassemblé waat ko ba mu ne ñum ba joo ñëwee xam ne kii diwa.
Dëgg la.
Ba tey xamoo loolu.
Ah, ok.
Dafa xóot, dafa xóot, dafa xóot. Maam Ndongo Kumba Ngay Ngay Maam Ndongo Kumba Ngenge Ndongo Fall, c'est un enseignant, il est à Kolda. Maam Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Sama yaay saa si xuraja, waaw, maam Cheikh Ngone Maye moo ko jur, ki jur sama yaay mook sama yaay ñoo bokk benn baay. Waaw, maam saa si xuraja. Waaye sama nijaay sëriñ mi moo ko jur, tuddee ko sama yaay saa si Fall. Moo tax dama ko bëgg. Waaw, dama bëgg sama yaay saa si xuraja bu baax a baax. Saa si xuraja, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Aline Dieng, Aline Fall di Aline Dieng Kambel, maa ngi lay ñaanal sunu borom guddal sa fan, wéral sa cër, yokk sa mën. Am na koo wax léegi nga ne dafa baax lool, nga ne kooku li mu def ci màggal gi.
Président Mamadou Yatta Saay.
Waaw, ngi dey réyum xel mënta toll ne nekk li sa géntu moroom mbaa nga namm mbedd moo xamul ca Màkka.
Ah, Oustaz.
Waaye soo xoolee sama doom Anta Babacar, Anta Babacar Ngom, waaw, Anta Babacar, yaa ngi koy dégg, da nga koo xam. Anta Babacar maa ko leewu ca Pikine, ñu uuf ko, tudd ko. Ma di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak mucc rafet ak li mu namm ci réew mi, yàlla na ko sunu borom defal ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di nuy tim bi muy àndal, ku ci demee ni ki Maam Jaara Ndiaye, ku ci demee ni Ndey Ngoone Ndiaye, ku ci demee ni Aminata Mbeng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Diop. Di nuyu tamit Fatimata Kumba, nga xam ne waaw, dégg nga de, Fatimata ak Kumba Babacar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waa Kumba Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ndeela Ngom l'assistante, maa ngi lay nuyu, fàttewuma la Ndeela. Waaye nag mère Gagne Siri, yaayu ñëpp, ndey ñëpp, c'est la mère de Papa Ngom, c'est la mère de Moustapha Ngom. Moom maa ngi koy nuyu bu baax, mère Gagne, mère Gagne ca Pikine ga, ca Pikine gu njëkk ga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jàbba Ngom, maa ngi lay nuyu, fàttewuma la benn yoon. Abdoulaye Faye depuis Jilaax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moustapha Ngom ak nag sama doomi bopp, sama rakki bopp, koo xam ne kooku maanaam ku mu bëgg rek moom du reculer, du dellu ginnaaw. Ama Baldé ci moom la jaar, Géant ci moom la jaar, Jinne ci moom la jaar, Bas Ndiaye mooy Falaye Baldé numéro 2, doomu Khady Fall, ci moom la jaar, muy Tafaanaar. Waaw, muy Tafaanaar, da nga xam Tafaanaar?
Waaw, Pikine la ñu dëkk.
Laa ila Tafaanaar. Oh, ci moom la Ama Baldé jaar.
Dëgg la.
Waaye day koo xam ne su jàppee jeex na, ŋat la, fu mu jàpp foofa lay dee, jeex na, te ngitam doo ko tudd ci ginnaawam.
Dëgg la.
Moo ma njëkk a yóbbu rajo Afia, fekk nu may siis ci ab rajo, jarul may tudd turu rajo ba. Afia googu laa jóge dem RTS. Jóge RTS, Pape Cheikh Sylla indi ma fii Sen TV.
Macha Allah.
Wallahi Tafaanaar dafa baax.
Te Pape doo fi jóge nag, incha Allah.
Ah.
Ma ne fii moom.
Ah.
Ñu nekk yow ba abadan daay man.
Waa, xam nga li ma giñ rek moo ci kii ndax.
Dañ la bëgg.
Waaw, bëgg day duggoo ci xol yëpp de.
Dangaa giñ.
Waaw.
Ñuy giñ.
Waaw.
Daa waat.
Kii doon la bëgg, may la duggoo ci xol yëpp de, nel dama laa bëgg.
Waaw, man de bëgg naa la.
Ok, waaw, duggoo ci xol yëpp de. Nga di ah tamit duggoo ci xol yëpp.
Pape, fii yaa fi ne di gisoo, moo tax it tey suñu thème sax dañ koy lancé boo ko waxee léegi nii. Ci léegi interview boo xamante ne dañ ciy daal di bokk ak téléspectateurs yi. Jéemoon a woote sax te nee nañu keroog muy loolu. Mais tey dañuy ubbi serveur.
Lu nu wax nu ne la ma wax waxuma dëgg wala?
Ah, déedéet, déedéet.
Wax.
Yow la ñu àndal, Pape.
Ah,
yow la ñu àndal, yow nii rek. Boogaa lañu tàkkale nii rek.
Kan?
Wala nii, yow nii rek boogaa la ñu gor ci suuf.
Waaw, boogaa yow tamit boogaa.
Tey ubbi nañ téléphone yi.
Da xam ne tey oustaz bi tey giñ naa ci barke Borom Tuubaa, maa ko ëpp xam-xam.
Man de daal lu ma jaaxal léegi.
Lu la jaaxal?
Lu fi xew?
Kii boogaa.
Daal Ñu 3 minutes
kii sama jarbaata. Mais kii dama ko ni ma ko
Père May Ngone daa ñëw Père May Ngone daa ñëw di ma nettali Màkk.
Waaw.
Di ma wax diggante Safa ak Marwa.
Waaw.
Di ma wax diggante Makka ak Medina. Di ma wax coono ga fa nekk, waaye bànneex ga fa nekk, waaye nag pas-pas ba nga war a am. Di expliquer, di expliquer ba ci yàgg oustaz daal di dugg moom it. Moom it expliquer, expliquer rek, père geesu ne ko nii.
Ne ko téyel saw làmmiñ.
Kon non, da nga koy
Téyel saw làmmiñ laa ko wax.
Déet, déet, bul modifier wax ci.
Téyel saw làmmiñ laa la wax.
Li ma waxee dafa baax de.
Waaw, téyel saw làmmiñ.
Oustaz daal di dugg Père Mbaye na ko
dëkk boo mës a dëgg sa
Waaw, non, taxawal ak bul sàcc film bi.
Dëkk boo mës a dëkk sa tànk
Ma ne
Mais
mënoo
bul sàcc film bi.
oustaz yi Mais oustaz yi ñooy wax.
Boogaa waxal waxal yow fekkee.
Oustaz daal di analyser moom wax wax ba pare rek père gestu na ko ah kon yow dem nga màkk.
Waaye oustaz yi ñooy guidé.
Oustaz waaye jàng nañ ko ci téere yi.
Non, la ma ko wax. Eh, li ma wax.
Jàng nañ ko.
Moom li ma wax li ma
Rek père ne ko damaa dox. Maa la xam-xam.
Waaye booga oustaz yi ñooy teg ci yoon. Pèlerin yi dem.
Fama Fama moom dafa dem ba foofu, man ma wax ko loo xam ne moom ma fa dem xamu ko.
Ëpp naa def.
Ah, boogaa ngi ne.
Père.
Non, loolu papa.
Jëluma kenn témoin. Damay jël témoin ustaas bi nga xam ne ustaas la waaye xam na àdduna.
Am na anytime, xam na àdduna.
Mooy man.
Je prends témoin comme oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall, yow laay jël témoin.
Waaye su
Naam, jàng nga, macha Allah, waaye xam nga àdduna te xam àdduna ci la. Sëñ Mountakha Bassirou Fatoumata Mama ban ko laajee carrière am, dafa ne bi ma tolloo ci dem daara, dem naa daara. Ñu ne ko nga jóge ca, mu ne ma jàng xam-xam. Ñu ne ko nga jóge ca, mu ne ma jàng àdduna.
Mu nekk lu am solo.
A tey mi ngi def face tey ak àdduna wala amul faama.
Si si.
Oustaz Alioune Sall, yow laay jël comme témoin. Jàng baax na lool, waaye nag di nga toll foo xam ne di nga gàgg te njàngit mbindum jàmbur ngay nafar. Nangul ma loolu, oustaz Alioune Sall. Nee na nag du ñu ubbi téléphone yi, ndax suñu ubbee téléphone yi, su gaa yi duggee damay teel a am dëgg.
Non, mais tey dañ koy ubbi nag.
Moo tax duñu ubbi téléphone, loolu bokk na ci xeex.
Non, tey Tey day ubbeeku 88.
Bu nu may xeex. Waaye man damaa làqu ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak borom Touba.
Fii ñëpp ci Yàlla la ñu làqu, bul dugg ci gaam boobu noonu.
Ñu dem foofu, oustaz, yow laay waxal de, oustaz Alioune Sall. Ma ne la njàng baax na lool, waaye nag léeg-léeg borom gàtt.
Dëgg la. Léegi Pape, xam nga lu ñuy def.
Danga may bàyyi ma eggale.
Waaw.
Njàng baax na lool, waaye léeg-léeg borom gàtt. Ma oustaz, suñu toogee ci penc di atte, di jàng ba jàng-jàng ba jàngkat yi gàtt, ñu xool ci téere gisatuñu ko lu ko mën a wax, kan na nuy woo?
Ku ñuy woo, Pape?
Doon naan ana ka gàddu woon ab tànkam dox wëri, moo gis lu mu la nettali moo am.
Foo jàngee loolu? Wax ma rek fan la ñu bindee loolu.
Doon la naan ana ka doxi woon. Te ki nga xam ne dafa jàng théoriquement jóg taxaw daal di leen ne lii maa ngi ko jàngee ci ay kayit.
Boga. Fan nga mës a déggee lii mu wax?
Bokkul ak ki nga xam ne dafa dox, ndax ki dox ne la maa gis, su la nee maa gis, kooku kenn mënu ci dara ci këru àdduna.
Loolu am na, loolu am na.
Ak muuma sax su taxawee di témoigner, du wax ne dégg naa, du wax ne diwa wax, dafa naan nii muuma nii la. Moo tax muuma ku mu témoigner devant la justice, yow doon lay tëj.
Doo ko defati.
Doon lay tëj, ndax nii rek lay def, maa gis, man maa gis laay wax de, moom la Yàlla gën a nangu.
Dëgg la. Waaw, d'accord. Léegi Pape, dañuy ubbi téléphone bi ñu àtte leen.
Oustaz. Am na jàng Jeng.
Yaa gis, yaa
Am na jàng ba pare sëfi téere mu doon mbaam, ñu ne mbaam mu sëfi téere, maanaam nga jàng ba ne ar te xamoo xam-xam.
Mën ngaa doxit wër taxawaale ba mu neex la te doo xam dara.
Ah oustaz, loolu mën naa nekk kon.
Bien sûr.
Yow Bouga.
Ba tey waaw, xam nga tamit wax bala moo neex, ndax tamit ah su fekkente ne confrontation am na, su kenn dee wax te kenn du ko tontu tamit, su boobaa wax du kii du am sens.
bul roof tàngaay. Mais Papa, léegi xam nga- Papa.
Il faut mu am lu mu ci teg. Mën ngaa dox, mais daal ki dox daal.
Dëgg la.
Man daal damaa dox daal.
Mais Papa- Papa, da nga dox te yaa am raison.
Ma ne nit mën naa dox mindee lu ko doyee laa te du xam dara.
Oustaz. Léegi oustaz yi dañ koy def thème.
Waaw, d'accord.
Parce que xoolal, dox beeg jàng gi, nafar gi yëpp am na solo.
Waaw. Waaw, damaa damaa dox
Dox gi lu am solo la. Léegi Papa, nañ dugg ci thème bi. Da nga dox, man yow laa àndal sax. Yow laa
Waaw, ñu ne la dot surélevée, maanaam dot bi ñii ne nanu may gu jëkk la ak can moom allah kulli al mënta ñàkk. Waaw, can moom danga koy joxe, waaye nu ne li ñuy maye may gu jëkk, ñii ne waru gar ëpp lool, surélevé, ñoom sax ñoo ko bind surélevé. Te demoon nañ sax ba am na ci ñoo xam ne 200 nan leen maye. Am na ci ñoo xam ne 200 nan leen maye. Lan leen defal nag ca ginnaaw ñoo xam. Am na ñoo xam ne ban leen maye yu amuñu dara. Am na ci ay saaba yoo xam ne ban leen di may soxna yorunu dara, ba seen mbubb moom lañu jaay dugal ca. Waaye du jamono ji, jamono ji ñemeetuñ ko. Danoo nekk ci jamono joo xam ne loolu toxu na. Ndax li tax mu toxu mooy Da ngay gis ñu jàng alxuraan naan ko araf boo leen laaj ñu wax la fa mu nekk, wala loo leen laaj ñu wax la fa mu nekk. Waaye doon yër anytime te ay ustaas nanu dañuy kii anytime, ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Loolu mooy jamono, papa.
Waaw.
Ustaas yi ànd ak jamono ñooy xam.
Ay anytime ma laajte ndax man li ma man xaw ma.
Anytime.
Li ma te neex laa koy wax. Anytime man la ma ca xamoon moom mooy su dee doon laa maye. Nga daw dugg ci néeg bi, sa bàjjen sang la, ñëpp sang la, wër la, say jaam wër la, sa doomu nijaay yi ak sa doom bàjjen yi ak géwél yi wër la, ñu commencé di la ràng, di la takkal ay peme, di la takkal ay téqal ma, di la létt, di la takkal ay nguuka, di la defal ay jara.
Cosaan.
Nga génn, ñu lay gàcc ay sor, ay sëri ràbb yoo xam ne nanu ko ràbbee kenn mënu koo xam. Saa yoo génne ne cëy ndaw wi ràbbin, loolu indi turu ndaw ràbbin. Ràbb ganuy ràbb sor ya dina rafet rafet goo xam ne doon yéemu ba doon naan cëy wii ràbbin, nu ne ndaw aw ràbbin.
Papa, li nga wax gis naa ko gis de.
Ñu jël ko lëngal kii daal la koy gàcc, nga génn wane sa cosaan ak sa aada. Mais tey bii ustaas di wax ne moom lay xool di ko yër, mooy léegi fi mu ne dooni jàpp kii, dooni dem wut di kii, dooni dem wut sàkkaraw góor woo xam ñoom ñoo koy yett. Suñ ko yettee ba mu baax, bënn ko, yeew ko seen digg.
Loolu la yaa ko fi wax.
Da nga may bàyyi.
Yaa ko fi wax.
Non, man Bàyyi ma ma eggale.
buy leer. Non, du ma la bàyyi nga yegg. Soo ne oustaz booy wax oustaz tudd sàkkara góor.
Mais bàyyi ma Bàyyi ma.
àdduna ñuy seetaan. Ku fi dégg gumba wax ak waxu sàkkara góor.
Du ma la.
Oustaz, bàyyi ko mu
Waxoo ko.
Non, du ma ko bàyyi parce que du ma bàyyi muy adressé oustaz yi.
Déet, yow laa déet, adressé ma benn Da nga may yow Oustaz anytime, bàyyi ma ma dem ndax man du ma la dogaale.
Soo ne oustaz yi te maa présenté oustaz yi, du ma nangu mu koy wax. Baa dox te xamoo dara. Bàyyi li nga
Merci, jërëjëf. Mais man du ma la kii. Loolu na ni def daal di wut aw yat, yatt ko ba mu tolloog sàkkara, ñu lax bënn ko, yeew ko seen ndigg. Su ko defee bàyyi ko muy sàndamtal ci seen kanam. Su ko defee suñu feccee.
Luy sàndamtal, papa?
Ma am muy sàndamtal nii seen kanam. Léegi suñu feccee ba ak oustaz daal di koy téye, oustaz yërlu du noonu.
Ay.
Ah kay, moo ko wax, moo ko wax. Barke borom yow yaa ko wax, yow yaa ne da ngay seetaan anytime, waxuloo ko.
Adduna yi ñuy seetaan.
Moo tax Wallaahi yaa ko wax ci émission bi passé.
Point.
Waaw, bàyyi ba mu pare nga tontu.
Point. Damay laaj.
Ndax waxoo
lu waay waxoon ëllëg dina ca dellu.
Waaw, ndax waxoo ne anytime.
Ndax kenn Ndax kenn ci yéen dégg na ma ne man damay dem ci du maa ngi ñëw.
Ah, waxuma la dem Seetaan anytime la.
Maa ngi ñëw.
Seetaan anytime.
Noppi rek, boo dégloo rek di nga dégg.
Ah, lu may dégg topp saa yaa wax li waay, bul daw waay.
Maa ngi ñëw.
Non, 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 bul daw.
Lu Yàlla bind amul lu ma ciy ragal ku dul jalla jalaalu wa azza kamaalu. Soo dégloo rek dégg.
Lu may déglu?
Dama ne la.
Oustaz, yow yaa ne lan moo fi indi turu Man du ma toog, lan moo fi
Maa ngi ñëw, toogal rek alaaj. Soo bëggee ñu dégg la da ngay toog. Boo toogee da nga wax ñu déglu la. Toogal ñu wax nga dégg.
Mais lii ngay wax di polémique.
Maa ngi ñëw.
Amul.
Maa ngi ñëw.
Lancé nañu thème bi.
Xam nga yii nga ci boole yëpp.
Eh, ba koy Man maa ne Ndax avec la nouvelle génération.
Yii nga ci boole yëpp. Yii nga ci boole yëpp. Yaa ko ci boole. Dama ni. Dama ni.
Il faut ma décortiquer leen.
Dama ni.
Nan lay mel.
Dama ni.
Nan la anytime di mel.
Oustaz, bàyyi ko.
Dama ni. Non, duma ko bàyyi.
Ñoom tey lan mooy seen anytime?
Femme. dafa am lu ci sos loo xam ne duma ko bàyyi.
Ñoom lan mooy seen anytime? Moom anytime yi muy gis.
Dama ni.
Di ko xool ak di ko viser.
Waaw.
Moom laay leen di tegal par rapport ak anytime yu njëkk ya.
Alxuraan. Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Waaw, loolay anytime.
Kon li nga fi wax anytime yu njëkk la.
Waaw,
Yaa ko fi wax.
Déedéet, Anytime yu njëkk ya da ngay gàccoo.
Yaa ko fi wax. Ah. Yaa ko fi wax.
Cosaan takk ay pene.
Xam nga
takk ay teqal ma. Léttu. Sàmm ay nguuka. Daal di aniinu.
Nit boo ko bëggee sauver ci géej. Nit boo ko bëggee sauver ci géej.
Loolu nan daan def.
Nit boo.